Bismillah, salaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci Ndindy Actu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ñu jëm yoonu màggal ci seen émission bii nga xam ne moom la ñuy tuddee ganuk bés bi. Ma ànd ak Malick Fadal Fall. Tey ñu dalal kilifa gu mag goo xam ni Sénégal ràññee nañ ko, muy yëngatu ci wàllu waxtaanu diine, léppam nag di alquranul karim. Oustaz Aliou Sall, maa ngi lay nuyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ndindy TV wala Ndindy Actu, maa ngi leen di nuyu ba noppi di leen fay nuyoo, di ñaan su nuyoo bi fekk jàmm ci mboolem koo xam ne yaa ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew.
waaw,
Di ñaan jotaay bi yàlla na am barke tawfiix. Jërëjëf.
Amin oustaz, kon ñu dalal la. Xam nga nag ñi ngi jëm màggalu Touba 18 safar incha allah. Comme xaadimu rasul li nga xam ni moo taxoon mu màggal gi daal fi mu sababoo. Loolu daal mooy wundu tey suñu waxtaan. Am na nag ay pàcc yoo xam ni bëgg naa wax dëgg yàlla nga indil ma ci ay développement.
Incha allah.
Donte da nga koy tënk. Waaye dama bëggoon a xam sa digganteeg saaru Ali Imran, ndax sa lépp moom nga ko dippee. Loolu oustaz ci tënk rek, ndax lu ma yitteel la wax dëgg.
Ah kay, mën nañ la koo tënkal. Te itam mën naa nekk tënk ba am njariñ. Sunu borom dafa wax ci Ali Imran, dafa soxla woon mbooloo mu defaru. Mu dem kër Aadama fekk fa kenn muy moom képp, mu jël ko. Mu dem kër Nooxun fekk fa kenn képp, mu jël ko. Bi mu ñëw kër Ibrahima fekk ñëpp baax, mu jël ñëpp. Mu ñëw kër Imran fekk ñëpp baax, mu jël ñëpp. Muy famille bi tudd Ali Imran. Bi mu jëlee ñëpp nag, famille ba dafa am mag mu jigéen, mag mu ndaw, góor gu mag, góor gu ndaw, mu jël ñëpp. Mu jël daara ji nag tudde ko Ali Imran, ndax bëgg ñee nga seen ñuy réunion jànq jee nekk ci tànki Mariama. Maire bi jaar fii bi ñu réunion ba noppi di dem, nekk ci tànki ñoom Xanna ñu jur Mariama. Mag ñi fiy jàng si guddi nekk ca tànki Zakaria. Gone yee toog nekk ca tànki Moussa ak Isa. Looloo tax ñu tuddee centre bi centre islamique Ali Imran.
Ali Imran.
Jërëjëf.
Waa Ali Imran, jërëjëf Oustaz Aliou. Kon leeral yooyu am na solo. Xam naa loolu moom mënoon nañ ci waxtaan émission bi la mu wax dëgg Te du jeex.
Walaay ndeysaan, lu wér nga wax.
Oustaz, kon yow mbégte la wax dëgg saa su ne di jàkkaarloog yow.
Alhamdulilah.
Ndax itam da nga am loo représenté ci réew mi bu yàgg ba léegi.
Ndeysaan.
Man yàgg naa laa ràññee Castor. Boobu nag moom yàgg na lool.
Dëgg la.
Waaw, léegi oustaz, xam nga dañu toll nag ci waajtaayu màggal.
Màggal.
Wax dëgg, bi ñu soxna si ne dem leen seeti oustaz mu waxtaanal leen ci màggal gi. Mu am loo xam ni dafa attiré sama attention bi ñuy tënk questionnaire émission bi. Mu di màggal à son origine. Maanaam fa màggal cosaanoo. La ñu bëgg oustaz nga indil ñu ci ay tegtal ak célébration bi.
Jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Ñoo ngi nuyu soxna si, di nuyu ñu seetaan ñëpp. Xam nga màggal fi mu cosaanoo mooy colonialiste yi dañoo ñëwoon sunum réew, bëgg noo coloniser ci yëpp nag, économie, sociale, éducation, nangam nangam yëpp ñu leen bëgg coloniser. Ñi doon bañ mu leen di sàkkal pexe, ñi doon bañ mu necce necce ba mu yàgg moo taseeg koo xam ne bi mu koy jël si bëgg a sàkk pexe, jël si ga daa tolloog 18 fan ci weeru safar. Bi mu tolloo 18 fan ci weeru safar, moom mu jàpp ne da koy jël si pour sànk ko. Sëriñ bi jàpp ne yàlla daf koy liggéeyloo ci ñii, da koy liggéeyloo ci ñii. Ndax daa mel ni ginnaaw ga déggaatuma fi meneen cong gannaaw ga.
Waaw.
Moo tax mu ne xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaar yi. Kon xidmatul muxtaar mooy sababu génn ga. Génn ga nag ña doon jàpp ne ñoom ñoo koy génne, ñoo yaakaaroon ne yasiiru maahum.
Waaw.
Ndekk moom yasiiru ak ñeneen.
Ak ñeneen.
Hunaaka asiiru. Loolu nag mooy d'origine, mooy racine bi nga xam ne mooy datt bi fa la sosoo.
Fa la màggal ga soqee ko. Est-ce que
Bi mu ne nag day jël fonction pour li xidmatil muxtaar yi, mu ne sunu borom képp kum affecté jàppal ne am nga pay ba pare.
Est-ce que cey
Ndax yàlla du wax ku dem ci ma xambaakool ma fay la, nga jóge fi dem ba Louga mu ne àggoo.
waaw.
Yàlla du def noonu. Kum narta liggéeyloo, kum narta fay, du la liggéeyloo.
Du la liggéeyloo.
Loolu mooy sababu yëf yi nag.
Cey
Sëñ bi daal di koy woote nag ne rum naa shukura lazi bil kaafi wa nuuni maa shaa yafalu. Kon nag kaay leen ngeen santale ma ko. Aragine baa ngoog, jërëjëf.
macha allah Oustaz Aliou Sall. Alors léegi nag xam nga comme ni nga ko waxee, loolu moo nekk sababu li nga xam ni moo tax mu demoon. Ndax bi mu demee nee na ñoom dañu defee ni daal seen prisonnier la mu, mais moom mi ngi ànd ak ñu baax ñi di dem.
Ndeysaan.
Léegi nag dafa am sëriñ bi am njàngale moo xam ni ci la nekkoon. Ñu bari nag dafa mel ni oustaz dañ ko xaw a réere mbir. Parce que xasaayid yi mu bind dafa am ñoo xam ne daanaka dañ ko jàppee ay barkeelu wala rek di ko déglu muy neex ak yu demee noonu.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Te am na ci yu bari yoo xam ne am njàngale la. Alors taalibey murit yi, jullit ñi nga xam ne dañoo jokk ci sëriñ bi, ñu di leen tuddee ay taalibe. Ñooñu ci sa déggin ak sa ceetlu, ndax yaakaar nga ni ñoom ñi ngi dégg dëgg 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 sëriñ bi li mu jàngale?
Laaj la bu am solo. Sëriñ Saaliw daf noo wutaloon ab jataay boo xam ne bii daayira bu tudd Rawdu Rayaahiin ñoo koy jiite. At mu jot bu ñëwee daayira boobu ci njiital ak Cheikh Ahmad Al Badawi, daayira boobu yóbbal ña fay ñëw. Dafa bokk ci yóbbal yooyu, yóbbal bu ñu def ñaari pàcc, tudde ko dirasatun xawla al muridiya, def ko tome 1 ak tome 2. Waaye boo ñëw ci tome yooyu da ngay xam ne góorgóorlu gi waroon na fi ëpp.
D'accord.
Sëriñ Muntaxa mii dafa am benn cérémonie bu mu mas a wax ne nan jàppale sëriñ bi ci sunu bopp. Man kàddu gu ma dugg la, nan jàppale sëriñ bi ci sunu bopp.
Ci suñu bopp.
Ci ñaari yóbbal yooyu daf ci am yóbbal deuxième tome bi
Waaw.
fu ñu bind tudde ko principe yi muridiya tege, ñu bëgg taalibe tege ca.
Est-ce que
Ñu tàmbale ko ci wut xam-xam, teg ca jaamu yàlla, teg ca nangoo liggéeyal nit ni yow,
D'accord.
xidma.
Loolu da jar na taxaw seetlu xanaa foofu point boobu.
Waaw, lu am solo la, lu am solo la. Xam-xam
Dafa am ñoo xam dañ koy bañ ne nit war a liggéeyal moroomum nitam.
ah kay, looloo jafe. Xidma, xidma ñi ko mënut dañuy dese lu bari. Mooy nit ku mën a liggéeyal morom ja.
Amal ko njariñ daal.
Waaw, yaa ngi jàng saaru tudd almauna, suratul mauna, arayta, ñu bari jàng nañ ko.
Maawun waaw.
Waaye arayta nee na ki ko gën, ki yàlla di rëbb ci nit ñi mooy ki jàpp ne day nay ba noppi nay ci poche jàmbur yi.
Est-ce que
Kenn du jariñu ci lu am, waxuma laa nga jariñ ci lu jàmbur am.
loolu di kéemaan.
Donc xidma du lu yomb. Léegi nag nit ki buñ ko yaree ci xidma, ci lay mën a jàngal nit ñi lim xam, ci lay mën a def ci nit ñi ab yar, ci lay mën a def ci nit ñi li na ci moom.
Absolument.
Te loolu nag sunu borom def na yonent bi iqra, jàngal, mu ne acc. Ba jàng ba àggee mu ne ko yaayul muzammil xumi layla, jógal defaru. Mu ne ko defar naa ba pare. Mu ne ko ne yaayul mudassir xum fa ansir, jógal defare.
Defaree.
Xidma ngo.
Waaw, parce que xam nga sëriñ bi moom bi fi waajuram jógee Maam Mor Anta Sali, daf ko bàyyi woon ak daara ji.
Waaw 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 waaw, noonu la.
Ci la ñu nettali ah. Ginnaaw bi mu dem ba ab diir ne léegi ku fi jàng indi woon mën ngaa dem, waaye am na nag leneen loo xam ne moom ci laa ne ku mu itteel mën nga ñëw ànd ak man.
Waaw waaw, mu ngoog. Ku fi jàng yi indi woon mën ngaa dem, mooy koo xam ne kii yax bi dong nga soxla woon, daxala dugg na, xaraja génn na, mën ngaa dem.
D'accord.
Koo xam ne dangaa bëgg daxala dugg na jooju lu muy tekki, xaraja dugg na ji lu muy tekki, nu muy defaree jikko, mën ngaa toog nu continuer. Xidmaa ngoog.
Ndeysaan.
Moo tax nga nag dégg Tuuba li abdin muridin sadiqin lahum, lu mu jiital bi xidmatin
Xidmatin.
aw bi xubbin aw hadiyaati.
Est-ce que hadiyaa ci jooju loo koy firee oustaz?
Xidma ngoog. Hadiyaat mooy nangoo bokk ak ñi ne ci sa kanam tey liggéeyal diine ji li nga am, looloy hadiya.
Li nga am rek, waaw. Tahaadu taxaabu.
Jeex na, looloy yëf yi. Donc kon al muridiyatu, taalibe gi, foofu lu fi am solo la.
Waaw.
Xam-xam, waaw, tabarkàlla ba ne ar, soo ca noppee ibaada ñëw, boo ca noppee xidma ñëw, boo noppee ay teggin ñëw.
Jàng. Jaamu Yàlla. Liggéey bi. Teggin yi.
Teggin
Léegi nag teggin yi oustaz daf mel lu xaw a manqué nag ci jamono ji moom.
lu am solo nag la. Gis nga,
D'après yow lan moo waral loolu, lu ko indi?
waaw, ku royut kenn, xanaa roy kii sa giddi, ay teggin du wàññi ko ci waxuma laa nga di ko ñàkk.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ku bàyyi loolu nag di roy leneen mbaa feneen, say teggin mën nay wàññi ko ba moytu mën ngaa toog ba ñàkk ko. Te royukaay dafa baax, royukaay dafa baax.
Dafa baax.
Waaw, tey xoolal tey ku toog ak Sëñ Muntaxa mi tey
Ndeysaan.
am tuuti gis-gis,
Billaay ak yëg-yëg.
boo fa jógee rek ami teggin.
Mais man damay seetlu sànq ba ki dem maa ngi koy wax rek ci sama benn chronique, ma ni léeg-léeg damay gis seetaan benn vidéo, ma dégg raj-raj loo ji, dégg téléphone yuy sonné ci kanamu sëñ moom muy wax, waaye du ko moom du ko sax yëgal yaramam, day mel ni dara xewul.
Jeex na. Léegi nag kuy toog ak kooku te am ay yëg-yëg, am gis-gis, defaru daf lay yomb, ndax da ngay commencé copier ci moom, commencé roy ci moom, boo ñibbee am looy yóbbu.
Ndeysaan. Defaru daf lay yomb. Moo tax dégg naa ko benn bis mu ne dee leen ma xool rek, dee leen xool ci man rek. Moom nag am na jaar-jaar, am na parcours nag moom itam.
Jeex na. Waaw, tubaarkàlla,
Am na parcours. Oustaz Aliou Sall, yow itam am nga jaar-jaar. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni yombul woon nag pour nga yegg si fii. Alors mu nekk nag lu am solo, ñu gis ni da nga am nag ay rapport yu rafet sa diggante ñëpp, da nga ko rafetal yow.
alhamdulillah.
Loolu noo def ba loolu mën a am?
Laaj nga laaj bu rëy te am solo, boo xam ne boo fi fekkoon tey bëy dama la koy may door laa tontu. Xam nga noonu ni suñ mag ñi dundee, ni suñ mag ñi dundee, ku xalaat boobu dugg rek nga yaatal. Loolu benn la. Bu ñaaral ba sunna si Yonent bi alayhi salaatu salaam, ku ci dund dara rek yaatal. Ba ci teg alquranul karim. Te ñett yooyu bu ci nekk, comme damay xëy ca rajo ba nekk fa naan daxala dugg na, nit ñi di ma déglu, bu ma xatalee rek niteew ma.
Dëgg la oustaz, dëgg la.
Ah, moo tax ma nangul ñëpp seenu mbaax, te nangu ne ñi ma gën a ëpp ñi ma gën man,
Waaw. Ndeysaan.
ñi ma raw tam ñoo ëpp ñi nga xam ne maa leen raw. Loolu dama ko nangu, du dëgg.
Macha allah. Waaw, dëgg la oustaz.
Man nangu it ne lii mag ñi nekkoon diine la ju sell nag.
Waaw. Diine la. Waaw waaw, macha allah.
Man lu la gëm ba fi ma toog nii.
Dëgg la, macha allah.
Léegi nag loola ca la ñu nekk ñun tam, fas ko yéene doxal
Incha allah.
ba baa ñuy wujji wala yàlla na yeex.
Xam nga lu koy firndeel, dafa am émission booy def depuis léegi, xanaa léegi mu ëpp 20 at mbaa mu jege ko bokk, ci Sud FM.
Ndeysaan, waaw,
Li nga koy ubbee mooy Mawaahibu bu Serigne Touba Xaadim Gueye di ko jàng.
ndeysaan,
D'abord lu tax choix wu générique boobu, tax nga choisir xasida bi?
waaw. Xam nga mooy lu muy tekki ay may.
Ay may.
Te mooy bi damay wax sëñ Mbàkke ne ko sëñ bi daf ne bismillaahi, daf ne bismillaahi tàmbali na, yan moo laay xasida ga jeex na.
Yan mu luhaay. Waaw. Waaw.
Xasida daa tàmbali daa di jeex. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, comme da nga ne bismi daal ne yen moo, baatu yen moo mooy yëf yaa ngi yokk, bismi may maa ngi tàmbali, am de.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon bi nga tàmbalee am na loolu wuti far am nga ko, léegi yokk tak ngay soxla yen moo lu waay.
Bilaa manaahi wala intihaay. Oustaz Aliou Sall moom la ñuy dalal ci Ndindy Actu, ñuy waajal màggal gi. Nga gis nag ni sunu réew mi dafa am nu mu bindoo, yaa ngi koy junj sànq sax ne yow foofu nga nekk, mu di ay confrères yi ñu koy tuddee ay këri diine.
Dëgg la.
Léegi nag këri diine yooyu dafa am lu mu mel ni lu ñu représenté lu am doole ci Sénégal, parce que pays limitrophes yi ñu wër yëpp oustaz, ba fa gën a sori sax dañ fay dégg ay yëngu-yëngu yu yéeme. Bu Des coups de moo xam coup d'état la mbaa ay terrorisme ki ay boddi konte ci biiru xeet ba muy indi histoire seen biir guerre civile. Mu mel ni loolu, oustaz, musuta am Sénégal. Jàppoo ni sunu tarixa yi am nañ ci rôle buñ ci joué?
Bu mag a mag ak sunu magi daara yi, ndax dañ ko rabbe rabbin woo xam ne su ma nee nit noo sant mu ne ma ndaw rek am naa bunt ci moom.
Ndeysaan.
Noonu lañ ko rabbe. Sunu tarixa yi mag ñi yëgoon ne ku ci nekk ci ñoom jëwrin nga ci benn tool bu tudd lislaam. Ku ci nekk nangul sa morom lam am ak lam nekk ak maqaama yam am. Koo ci tuddal nit mu wax la ci moom qualité yoo xam ne da nga am ah, te loolu alxuraan jàngale.
Dëgg la.
Bi sunu baraan waskurul fil kitaabi diw daf naan yonent bi am naa gaa yi baax na nga leen tudd ba nit ñi xam ne baax nañ. Yonent bi tudd leen. Moo tax mag ñi tam kenn ku ci nekk tudd la sa morom am. Déggal bi suñ bi naan is kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi, ku ko nangul na ñëpp di.
Yuridul murida. Ndeysaan.
Is kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida. Amu ci benn kaar ci kaar yi jël gaa yi di yóbbu ila hadratillahi kaar buy jàdd. Sawaun intama ilal jilaani aw intama li ahmad tijaani aw li siwaahuma.
Min aqtaabi is kulluhum xataan ala sawa.
Jeex na. Xatan ala sawabi. Donc yooyu ci la mag ñi nekkoon.
Ndeysaan, waaw waaw waaw.
Ànd nekk benn, nampal ñu ci nag, mooñ ñu ci, mooñ ci xeet bi. Moo tax yu baree bare bari mën naa ñàkk am ci sunu xeet. Te it sunu xeet kuy wax dañ lay bàyyi nga wax, te ku dul wax day très bien, ku dul wax day jàpp mer, kuy jàpp mer léegi xeex.
Liberté d'expression. Dëgg la.
Noonu nag sunu penc ñëpp dañuy wax.
Merci. Sa mbokk mi Oustaz Taïb Socé, dama ko mës a dégg mu wax ni Sénégal musul am guerre.
Waaw
Nee na Sénégal musul am guerre, waaye nee na loolu li ko waral mooy ñun au lieu ñu xeex mais dañuy xuloo, ñun dañuy wax rek. Mu ne wax ji kon baax na comme li nga wax nii, c'est vrai.
waaw, ba yàlla ko yàlla yokk wér, lu am solo la.
Ndeysaan. Waaw, Oustaz Aliou Sall, ñi ngi lay jàll nag sa mbokk mi fi jógee barki démb, Oustaz Imam Aliou Ndao.
Waaw, Alioune Badara Ndaw ndeysaan,
Aliou Ndao, ñu ñaan suñu borom jéggal ko, yóbbu ko àjjana firdaws incha allah.
amin.
Yan seede nga mun def ci moom?
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo. Imaam day mas nañoo tukki maak moom, tukki bu tudd aj Màkka,
D'accord, ngeen ànd.
ñu ànd def fa diir, di bokk di fanaan, di bokk di bayaan ca buñ jullee ba noppi. Ma masa bayaan benn bayaan jëmee ko ci benn jullit yi. Keroog gis naa mu mbég mbég moo xam ne
Ndeysaan.
yàlla xam ne ni musuma gis nit ku béggee noonu keroog.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yéemu ca def maa woo ba mu ñëw, mu ne ma lii de nan ko gàddu yóbbu ko ci réew ma,
Est-ce que
boo demee nan ko yaatal.
ndeysaan.
Loolu xam naa ko ci.
Ndeysaan.
La ca tege ci aj gi mu réer la ca xaalis,
Est-ce que
waaye waxul kenn dama réer le,
seetal loolu,
ne càll ak réer lem googu, te màkk ku fa réer le
kéemaan la.
mën naa xajamal sa yëf.
Dëgg la, waaw.
Nun ñi àndoon ci aj gi ñoo mujj yëg ne imaam daa réer le.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ne léegi nañ cotiser, duñ ko cotiser jox ko, waaye ñu cotiser remplacer ko lam réer le. Keroog it loolu jàng naa ko ci moom, muy bind bu am solo.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Fekk naa ko dëkk mit fële ca Kaolack yendu sil ko.
Waaw.
Waaye keroog it exposé ba mu fa def daa wax ne Sénégal nañ wàññi ñaata jumaa la,
Bari na.
jumaa yi jumaa ju nekk ñaata fay julle par ajjuma, ñu sas ko ne 100 francs par vendredi.
Par vendredi.
Ñu ne vendredi danañ am 14 milliards par vendredi
Subhanallah, est-ce que par mois.
wala ba par mois. Mais c'est loolu
Bay technique bu gaaw la ah pour dajale xaalis way nga xam doo soxlaa kenn dara.
bu gaaw la. Mos na ko xalaat ci mu ne très bien, mu ne ci asaka muddi koor yi bu fekkee Sénégal ne nañ 17 millions lañ, mu ne jàppal ne peut-être 15 yi ay jullit lañ.
Waaw, dëgg la.
Mu ne 15 millions fois 800 francs 10 milliards la de plus.
Way, macha allah, ndeysaan.
Yooyu la dencoon yor ko, doon ilimaan ju ubbeeku, xam yu bari, informé wu, am fit te gëm li muy def.
Ubbeeku la woon, waaw waaw.
Macha allah.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yal na ko Yàlla yërëm incha allah.
Amin
Yow suñu borom bàyyi la fi nga yàgg fi loolu te ànd ak wér.
amin, jërëjëf jërëjëf,
Alors màggalu Tuubaa gi ñu léegi ñu daaneel nag oustaz, ñu libéré la, xam nañ ne yitte yi bari na ay tout. Alors màggal gi nag nga gis ni wax dëgg Yàlla day bari aw nit.
alhamdulillah.
Te léeg-léeg mu mel ni lu mel ni raj-raj loo bari fa. Soxna yi loo leen di dénk ak ñi nga xam ni xëy na dañoo xaw a sàggan?
Jërëjëf. Mu amoon lu may dénkaane, dama naan ku fi jóge di dem amal pas-pasu la sëñ ba nekk ne woon ku ñëw ne ca jéema la nekk ca loola. Fexeel ba jàngal Alxuraan mbaa nga jàppale ña koy jàng, ndax kii jàng ka leen di jàppale kenn kee.
Dëgg la.
Fexeel ba ne ci xasaayid ya mbaa nga jàppale ña koy jàng. Berndeel nag ñëpp a ko mën.
Waaw, bernde moom.
Berndeel moom kii dem màggali sax seen ku taxaw ci are ba mu ne ko Tuubaa nga jëm, mu ne ko kaa yéeg, berndeel na ko.
Yéeg, walaay ndeysaan, walaay walaay, waaw waaw, yombal.
Ki dugg ci oto bi ñu ne andi leen paas, paas bi ñaata la? 5000, nga yor ñetti 5000 jox benn ba kii paase benn ba sax berndeel la.
Berndeel la.
Sunu borom wax ci alxuraan ca aj Màkka ca gan ña, wa ma tafaalu min xayrin fa inna laa bihi alim.
Waaw. Ndeysaan.
Sama gan ñi lu ci waay jàppe yëg naa ko. Loolu la wax ci aj Màkk ga. Kon tam ñii nga xam ne ñooy màggali ñu bàyyi ci xel loolu. Jigéen ñi sol lu jot fatt te yaatu, dégg nga, moytu téléphone yi yàq yooyu, téléphone yi yàq ziar yeeg yooyu, ndax dem ca téléphone ba bëgg caa wane sa bopp naan da ngay sinap, boo moytuwut la ngay wane ca sa bopp mën naa am seytaane jël la ca wala génn ci sa xel mi ci la nga nekkoon.
Téléphone yi ëpp na.
Jërëjëf.
Sa doom ji mooy laaj, nee na jikko yu yàqu yi ak xuloo bi ci internet bi, nee na loolu ban message nga ciy joxe?
Message bi de mooy internet léeg-léeg ñi ciy dugg ñi am professionnalisme daf ci bariwut.
Dëgg la, dëgg la.
Métier wane dara nag ak métier yëgle dara dafa soxla professionnalisme.
Dëgg la.
Mooy li may bëgg a wax nii, ndax wax ju sensible la, ndax mbooloo ko bokk, ndax mën naa yàq kenn, ndax mën na maa yàq man.
Dëgg la.
Loolu nag ku am professionnalisme moo koy man.
Absolument.
Yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, alxuraan la.
Vérifier.
Vérifier leen information yi jóge ci ñi nga xam ne ay journalistes amateur lañu,
Kàccoor lañ. Amateur. Waaw waaw waaw.
vérifier leen ko. Donc su boobaa su dul loolu rek, loo gis ca net ba toppandoo ko, mbaa nga wax ko, mbaa nga bëgg ci ay vie, ah, mbaa ngay tontu, mbaa ngay werante.
Absolument. Waaw rek rek billaay. Werante.
Loolu nag mën naa jël ci sa temps loo xam ne boo jàngoon wa arxabul ashyaa lil amwaati raddun ila dunya maal xayaati doo ci dugg.
Dëgg la.
Moom Sëñ Tuubaa nee na sakkanal leen li ngeen am ci waxtu.
Cey kese.
Loolu doo nga lay tekk nag, sakkanal leen li ngeen am ci waxtu. Ndax ña dem kat ku leen wooxoon dañ naan dañoo bëgg a dellu, mu lu ngeen di wuti, xanaa defi yu te ñëw.
Oustaz nag gis ak yow daa yombul. Moo am na loo xam ni faaw ma laaj la ko bala ñoo tàggoo.
Bisimilah.
Mu ne dafa am benn waxu sëñ Touba bu nekk ci Masaalikul Jinaan, parce que wooteeg sëriñ dafa bari léegi lool ci dëkk bi. Ku jóg ni sëriñ la.
Tabaarakallah.
Mu ne rubba abdin xat ala inda al uyun ka annahu xutbu rabbaan xaysu yabin wasituhu ntasharat fil buldaani wa huwa kal xirdi la dar rahmaani.
Wallaay ndeysaan, sëriñ bee ko wax.
Ndeysaan.
Xam nga lam ne woon bàyyi leen teel a kaalawu,
Waaw waaw waaw.
lam ne woon bàyyi leen teel a kaalawu. Yaa yoo sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Gis nga al istixaalu bil ulumi mooy may nit ki mu ràññee ñii woote ñan lañ.
Mooy li nga doon junj sànq ci commencement bi rek.
Très bien, ki lay woo fu mu la jëme, ndax kii lay woo sax attan na la, ndax mën na laa yóbbu fi nga jëm.
Est-ce que seetal loolu.
Malick, boo ñëwee ci intersection bi, police bi taxaw ci digg rond point bi, oto day jóge nii, bi jóge ci ginnaaw, bi jóge nii, bi jóge nii, ban mooy dem? Bi mu man nii daan ko kaay mu ñëw mu ne ko jàllal, daan ni kii kaay mu ñëw mu ne ko jàllal. Kii woote ci diine nu la war def. Waaye bu ne oto bi kaay, fu mu jëm? Ci kawam.
Waaw, ci kawam la jëm.
Police bi wax mukk oto bi kaay
Est-ce que dina di féete nii rek.
ni, waaw nii lay def rek, kaay mu ñëw mu ne ko jàllal, daan ni kee kaay mu ñëw mu ne ko jàllal.
Après bu wax ñi day tourner beneen côté bi.
Jeex na.
Waaw.
Ba bëggee ñi def nii day tourner.
Est-ce que est-ce que
Waaye moo tax nag nit ki su xàmmee kii woote ndax daf laa woo jëme ci boppam, ah Mi ngi la indi embouteillage.
Dëgg la.
Ndax daf laa woo am fu mu la jëme, wuy ji ko te jàll fu mu la jëme. Fa firru ilallahi. Jërëjëf.
Am na message booy jàllale, oustaz?
Message bi mooy jaajëfal leen.
Jërëjëf.
Ndindy Actu. Jaajëfal soxna si, waaye jaajëfal ñu seetaan ñëpp ci biir réew mi, bitim réew. Waaye yu mel nii itam dafa war na am ay sponsor.
Waaw.
Ah.
Walaay oustaz.
Service commercial am.
Absolument.
Du dëgg. Matériel yeeg jumtukaay yi am. Waaye seetaan kay, ah walaay sa waay, gars yi de seen kii bi am na solo lool. Am na solo waaye boo ci dugal lu am solo day tax a gën a am solo.
Dëgg la, oustaz.
Te ku dugal sa loxo ci liy dox mu dox, dana tax bu doxee doxal la. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf. Yal na yàlla guddal saw fan, wéral cër yi, defal la tawféex. Yaa xam loo bëgg ci sa daara yeeg sa, xam nañ ni charge yi bari na, xam nañ ni itam responsabilité yi bari na, te yaram bi léeg-léeg mu waaw, ndax xam naa moom nelaw moom, xam naa oustaz doo koy def. Oustaz di ngay faral di nelaw lu bari.
Fii.
Waaw.
Moom danaa fi ñam tuuti.
Ñam tuuti rek.
Diggante tisbaar ak 15h30.
Billaay waaw. Ndeysaan.
Moom danaa fi ñam tuuti.
Macha allah oustaz, jazakumullahu xeyran. Waaw kay, jërëjëf. Malick Fadal Fall la àndaloon, ñu daloon tey ci Ndindy Actu, waajale ko màggal gi oustaz Aliou Sall, mu di borom xam-xam. Loolu rek doy na ci présentation. Kon xam naa après mu nul ñu nogay Malick nogay, mu nul ñu nogay incha allah. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous beneen yoon ak beneen invité ci Ndindy Actu. Jërë ngeen jëf.